Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, comme ni ñu koy defee saa su ne, mbégte ak contentement ndax ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd Univers, ñu leen di indi lépp luy actualité durant ci showbiz bi. Tey nag sama gan laa ñëw seet si, mu nekkatul koo xam ne kenn dootu ko présent ci art bi, maanaam fecc bi, muy Fadel, nekk fecckat bu mag a mag a mag. Ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy tolluwaayu fecc bi ak li nga xam ne moo di showbiz. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, bu ko defee ñu xuus jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Fadel, noo def?
Waaw, maa ngi leen nuyu sama sista bu baax bi, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu ñu may seetaan ñëpp. Di nuyu samay fans yeeg samay ñaari waajur ak sama mag yi ma dëkkal ak ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di siyaar ñëpp. Waaw, di leen masawu nag ndax teg naa leen coono.
Dëgg la, amul benn problème. Fadel, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci dalal bi nga xam dalal na la ko Univers Info TV. Ku xam Fadel xam ko ci fecc. Ah, instant bi nag fecc am fu mu toll, niveau bi gën a yéeg, wax ci gën cee bari, loolu lan la lay def?
Waaw, xanaa mu neex ma rek, parce que xam nga des fois gars yi dañuy fàcce fecckat yi.
Dëgg la.
Comme instant yi fecckat yi ñoo moomee daal. Ak décembre bi ñu ñoo moomee vent, kon nañ bàyyi décembre ñu moomee vent rek.
Ngeen moomee vent.
Waaw, ñu moomee vent rek.
Waaw. Fadel, ñu bëggoon a xam diggante bi ak Njàpp. Ñi naan da ngeen a bokk papa, ñi naan ay xarit yu yàgg lañ. Tey lien parenté bi, boo ko doon leeral Sénégalais yi, nan la demee? Fadel ak Njàpp.
Njàpp sama waay la, sama jumeau la, sama lépp la. Waaw, maa ko jiitu ci aar nag. Ba ñu xamante yàgg na, yàggul. Mais bu mu jugee Kaolack ba léegi, ba mu ñëwee fii, macha Allah, jox na ma cër bi ko war daal.
Dëgg la.
Waaw. Muy suma xarit, di suma xarit, di suma lépp nag. Duñ nëbbante si dara. Waaw.
Nga gis nag fan yi récemment rek buzz bi dafa ñëw ci moom carrément. Ci li nga xam ne moo di transhumé bi mu def. Ban jàngat nga ci am en tant que frère?
Yeah, xam nga rek, xam nga tamit des fois tamit da ciy baax nga def lenn loo xam ne da lay yokk bruit. Loolu des fois day moo tax la mooy waral ñuy dem di fecc, di créer ay pas de danse pour affaire yi gën a mën a dem, pour nit ñi gën ñoo mën a ràññee. Comme moom loolu mu def nii, waaw. Man daal j'apprécie daal. D'accord naa.
Mais j'apprécie bi mooy des fois nga créer ay pas de danse, loolu dëgg la, nit ñi gën la xam. Mais dafa boole ñaari camp, lu ci mel ni Subatel ak Faramareen, côté Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Ndax dañ doon laam-laamee demam, mais récemment confirmé am na.
Mais li waral mu dem nag, man mënuma laa wax ni lii moo waral mu dem. Xëy na nag daa am loo tax mu dem. Waaw, ma koy ñaanal nag fi mu dem nii. Yàlla na dem ba nekk fa maestro bu mag. Waaw, fi mu jógee tamit, waaw, mooy loolu tamit Subatel musique, ñun nag fa lañ nekkoon ñun ñëpp. Waaw, di liggéey, macha Allah. Waaw, xëy na nag li tax mu dem, moom moo ko xam quoi.
Dëgg la.
Waaw. Xëy na tamit dafa yëgul boppam. Moo tax mu dem.
Mais yow, tu es bien placé pour wax ñu, parce que yaa ngi woon biir Subatel. Lan moo tax yow it nga quitté Subatel?
Non, man signé wu ma label Subatel. Man signé wu ma, signé wu ma. Man sama patron moo signé foofu, muy Bass Thioung. Waaw, moom moo signé. Su bàyyee damay bàyyi, su duggaatee ma duggaat. Waaw, man moom rek laay topp, topp ma kenn. Su Bass Thioung duggaatee ma duggaat, su bàyyeeyaatee ma bàyyi. Su duggee Faramaare ma dugg Faramaare. Su génnee Faramaare ma génn Faramaare. Man daal Bass Thioung laay topp. Ku ma àndal ma àndal moom, ku ma àndal je m'en fous de toi.
Mais fo Subatel dañuy faral di wax ni seen contrat yi ak li ñuy diglanteeg seen nit duñ ko respecté. Est-ce que loolu lu am la?
Non, ñun liggéey nañ Subatel trois ans ou 4 ans. Normal ah. Nice.
Mais est-ce que cachet yi yéen a ngi ko doon jot normalement ak li nga xam ne moom la Matar doon waxanteel ak yéen? Wala yow bas rek nga daan dem mu fay?
Xam nga man Subatel laa nekkoon. Bass Thioung laay liggéeyal. Si ñëw ma label Subatel. Man Bass Thioung laay liggéeyal. Bass Thioung lu tax mu bàyyi? Contrat moo jeex. Mu sentir na war na mën a demal boppam, mu demal boppam ah. Yeah. Mais mi ngi doon liggéey nice. Ñu koy lu ko war mu ngi ko doon def. Nice. Waaw, Subatel tamit lu leen war ñu ko doon def nice ñoom it. Yeah.
Mais est-ce que toppatoo bi war ñu ngi koy def ci fecckat yi? Parce que boo xoolee bi Njàpp di njëkk a yëg ci seen waali, après dafa feebar, nee nañ dafa dem Kaolack feebar. Mais amul benn revenu boo xam ne jóge na ci Subatel jëm ci moom, appel wala nemmeeku bi.
Waaw, xam nga man jour boobu sax bu muy wax dafa feebar, jour boobu laa yëgoon dafa feebar. Tamit nit nekk sa fecckat.
Nekk sa bërëb di la jël di la feccal, mu feebar tamit, war nga kaa mën a nemmeeku, xam ci lu muy dox.
Dëgg la.
Dem fa xooli ko. Ndax lu gën a fecc daa metti. Xoolal ku lay ñëw di la fournir, di la di fecc, fecc daa métti de, barke Serigne Saliou. Lu ñuy daj xamoo leen ko sax. Xoolal nga nekk ci kaw seen, commencé soirée 3 heures du matin, war a jeexal 5 heures, 3 heures ba 5 heures da ngay mouvement. Yow rek yaa ciy mouvement. Ñeneen ñi dañuy toog di jouer, ñii day jouer, ñii di dëgg, mun nañ toog sax, ñëpp ñii ne ci kaw seen bi mun nañ toog. Yow kese yaa dul toog.
Dëgg la.
Kon loolu dafa métti. Kon kooku bu feebaree war nga ko mën a nemmeeku. Xëy na tamit lu mu feebar gars yi nemmeewuñ ko, looloo tax mu jóge fa. Waaw, te xam nga fii moom, fecc mi nag dafa yaatu de. Boo dul lijjanti nit ki, day dem xool feneen foo xam ne foo demee dafay mën a am jàmm de.
Dëgg la.
Bakkan jàmm rek lay wut, barke Sëñ Tuubaa. Boole ci nag di fecc fecc mu métti mi ba pare lijjanti woo ma, loolu tamit dafa métti. Xëy na tamit looloo tax mu dem, mais mënuma laax lii moo tax mu génn fa, lii la joteeg Sidi, lii la joteeg nangam. Waaw.
Mais bi mu àggee ci seen Waly, mi ngi insisté naan ko fii laa bokk, mais Waly mi ngi naan ko pour mu xaar. Mu mel ni njàpp pare na, parce que Waly mi ngi naan ko pour mu xaar, ah, di woo ay témoins pour nangam nangam, mais njàpp dafa appuyer ni moom désormais fii la bokk, ñibbisi na, ñëw na, amul xalaat.
C'est que man benn côté rek laa koy critiquer, muy moom njàpp. Benn côté laa koy critiquer, nekkoon na fi di fecc quoi. Kenn xamu ko.
Dëgg la.
Sidi Diop jël ko teg ko seenam ba àdduna yëpp xam jàpp.
Dëgg la.
Jël la yóbbu la Europe, nga wër Europe, def tournée, ñib si waat di liggéey. Su ma soñoon ne bu ma man sama gis-gis daal, xaw ma ndax ay affaire feebar moo tax mu dem, mais su nekkoon man sama côté du ma dem quoi.
Yow da nga gis ni wor la, parce que da ngay xool Sidy Diop way bu mu way ni njàpp sama doom, njàpp sama doom, te boo xoolee récemment kii yi nga xam ne moom lay def, da ngay xam ni njàpp manqué na fi.
Non, man du ma ko jàppee wor. Mun naa ko jàppee wor, munuma ko jàppee wor. Ndax ñoom tamit seen biir la quoi, ñoom ñooy ànd. Yaa may dégg? Njàpp nekk na si seen boobu di fournir, di fecc normal, di ko jouer normal. Kon nag li tax mu jóge fee, man wax ji mu wax, man daal moom.
Lan la ci wax lu la touché? Lan la ci wax loo xam ne tey jii jàpp na la en tant que fecckat, bëggoo woon mu waxee ko noonu?
Mooy li mu ne man afaat mun naa ñëw fii wala ma dem fële wala ma toog daal wala ma ñëw ci man, d'accord ma. Mun ngaa dem ci ab groupe, nekk fa di liggéey, teewul doo minimiser sa patron quoi. Waaw. Man luy gën a yëkkati sama patron dama koy def. Man moo tax genre détail kenn du ma ci dégg.
Dëgg la.
Man bañ na ko li may def sax ay interview yu bariwul. Genre détail du ma ko def. Bokk naa ci ñi sama génération, ñu ma bokkal génération. Xam nga man ay ñoom njàpp ak ñoom Pape Danse ak ñeneen ak ñeneen, ñu ñoo bokk génération quoi. Bokkul ak ñoom Arma, ñoom Amady, ñun bokkuñu ñooñu ak génération. Sama génération bokkul, maay seul fecckat bi fi njëkk a yéeg seen Waali. Maay seul fecckat bi fi njëkk a feccal Waali clip sama génération. Clip Taxi Love. Munoon naa ndamoo loolu, mais man dama gis si yooyu. Man Bassirou rek a ma ñor, moo ma ñor, moo ma intéressé, te mu ngi may fay normal. Lu ma war ci man yëpp maa ngi koy def, moom tamit lu war ci man yëpp mu ngi koy def. Mais su ma koy condamné, loolu laa koy condamné quoi. Parce que
Kon da nga gis ni daal dafa yàkkamti, mais dañuy faral di wax ni soutien de famille la.
Dafa yàkkamti quoi.
Est-ce que nekkul tamit dafa yëgul boppam foofu ba mbax mu pivoté?
Non, parce que man ni ma ko gisee, daa dem seen Waali ne ko damaa feebar. Yow sama papa nga, Sidi sama papa la. Waali ne leen day ñaan ñëpp samay doom ngeen. Loolu aayul quoi.
Mais Sidi meroon na ci.
Waaw, loolu laa dégg naa mu mer ci. Ba mu ñëw répétition sax faale wuñ ko. Loolu moo ci jar ay mer? Loolu jarul ay mer. Après dégg naa mu dégg ci ay wax ba demaat, après ñu may ko xaalis bu bëri. Macha Allah, mais tamit mu jàpp day liggéey te yoru contrat. Surtout nañ xalaat loolu. Ñun fecckat yi kenn yoru ci contrat. Dañuy ñëw di liggéey, buñ pare ñu fay ñu ñibbi. Te kese fecckat ñëpp xam nañ lu mu doon.
Nit ñi dañuy fecc ba dee ba pare ñu jox ay 30 000 kase, 25 000, dafa métti. Ci nga yor famille. Fii fecckat génération bu ndaw bi, ñun suñu génération, ku fi taxaw ne la daa am kase 50 000, soo demee ne ko da ngay fen. Man maa la wax loolu. Ku taxaw ne damaa jouer soirée ba pare am kase 50 000, ne ko da ngay fen. Man Fadel maa wax loolu. Def am na ñoo xam ne dañuy jouer soirée sax ñu jox leen 5000 ñu ñibbi. Ak fecc nu mu méttee. Moo tax waykat yi nañuy bàyyi xel ci loolu. Fecc daa métti. Li ngay jox mi àq bi nga jox musicien bi, jox ko fecckat bi.
Dëgg la.
Fecckat bi lu mu lay defaral ci ko seen musicien boobu mënu la kaa defaral. Gaa nag ñun ñëpp ñooy boole ndoo, xàccandoo, dóorandoo. Mais nañ ñuy bàyyi xel ñun fecckat yi. Man moom sama part personnel, man maa ngi sant Yàlla bu baax parce que damay jouer ak Bastu. Man moom doo dégg sax Fadel ak Bastu nangam, déedéet, loolu du musa am. Man damay kooku maag moom nekkul ay fecckat ak waykat, ay mag ak rak lañ, ay frère lañ. Bañ na ko lu ma manqué su ma ko woowee léegi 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 mu jox defaral ma ko. Kon kooku fan laa jëm man? Man daa am fu ma dem, man daw ma fenn. Waaw, man maa ngi toog daal jeer sama, waaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais seen diggante ci fecckat yi si sante beeg yooyu, ndax boo xoolee ki ci mel ni Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya sur scène, da ngay gis ni favori bi dafa nekk ci Ndeye. Awa nag mi ngi siisu. Waaw, xam nga li ma lay wax, Fadel.
Yow man yooyu gisuma yooyu yëpp, barki Sëñ Tuubaa. Awa dana la siisu.
Ah, parce que Ndeye Ndiaye bëri na bruit te su yéegee da ngay sentir ni carrément gars yi bàyyi nañ ko xel, am na feeling bu fecc bi.
Mais si.
Maanaam seytaane mi ngi ci moom daal.
Ay waay ay waay, ak fecc mii nga xam ne ak aar bi nga xam ne yàggut. Fecc nga xam ne surtout feccub jigéen nga xam ne yàggut. Buñ la takkee nga gaare. Boo amee doom pare nga ci. Saa xam tubaab buñ la takkee ba nga wan lob bi.
Waaw.
Fooy lëmbale? Da ngay lëmbal? Doo lëmbal di. Xoolal 9 mois nga toog doo lëmbal. Te 9 mois dañ koy doole waaye yeneen un an yoo xam da ngay boot di def ay yëf, fooy lëmbale?
Mais lan moo tax ñu bokk seen Bokk seen bànn yaa da ngay xool sur scène rek, parce que Ndeye Ndiaye nag bu dee bëreet xaalis bi jóg, bruit bi bari.
Lan moo ci jar ay siisante? Waaw. Mais xam nga ku nekk ak li la Yàlla may. Yàlla may na ko kii boo xam ne daal bu jugee nit ñëpp yuuxu. Awa bu fekkee ni daal day siis Ndeye Ndiaye te bu xam naa Awa melul noonu. Barke Sëñ Tuba, Awa xamante xam naa ko bu baax, melul noonu. Xool ma kii boppam bi di mel ni ndaa. Xam Awa xam naa ko, melul noonu. Yaa may dégg? Man loolu gëwuma ko de.
Ah, boo xoolee image yi, parce que récemment rek seen concert bi Ndeye Ndiaye bëggee wàcc, gars yi dañoo siisu, dañoo bañ que ni du wàcc.
Public bi.
Waaw.
Ñoo ne Ndeye Ndiaye bu mu wàcc.
Du wàcc parce que li muy def dañ ko yëg carrément, te par rapport boo xoolee léegi ay waa Ah.
Te kanam bandi la nag. Bandi la nag. Ay lay la xeetu ndëggam amul ci àdduna.
Kon yow bu ma la déggee moo dàq fecc Awa.
Non, Fadel Mbaye, man kenn du ma dugal man mais la illa ñoom ñaar ñëpp a mën a feeñ. Macha Allah, Awa faramaaren la bokk. Ndeye Ndiaye xaw ma fara cekke, xaw ma fara cece, xaw ma lan.
Waaw.
Waaw, njàpp fara cece. Awa faramaaren.
Waaw.
Awa sax moo ëpp morceau yi muy see. Awa day see ay quatre morceau xaw ma ñeent.
Mais yow en tant que nga xam nga.
Ndeye Ndiaye benn morceau laa koy gis de, mais benn morceau boobu de mi ngi mel ni ku gisee 30 morceau.
Ah waaw, kon favori bi am na.
Waaw, mais xam nga Sénégal moom moo mel noonu. Tey mi ngi mel ni Fadel bi moo jógee ne bërët seen waale. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Su ma nee bërët nit ñi ni ma raaree seen bët, su ma nee bërët après bu ñu ma gisee dañuy yuuxu. Par rapport ak ku ne ci groupe bi. Bokkul. Ndeye Ndiaye nag ñëw na adhéré te ñoom ñaar affaire bu waroon ànd bu lu neex la war a doon. Mais waaye yéen bàyyi leen di Ndeye Ndiaye di fecc, man damaa gisul loolu di Ndeye Ndiaye day ñëw fecc, Awa ñëw may ko xaalis. Awa di fecc, Ndeye Ndiaye may ko xaalis.
Mais temps yi Awa ak Ndeye Ndiaye yor buzz bi de, mooy maye xaalis de, te bu dee bërët gars yi ñëpp apprécier. Mais en tant que yow nga xam fecc, nga xam flow fecc, tey boo doon wax ci ñoom ñaar seen fecc, kan moo ci gën a nekk ku nekk ci game bi ñoom ñaar?
Game.
Waaw, nga xam fecc yow, nga xam fecc carrément. Bu ñu nee bërët, yow kan ngay gën a sentir?
Xam nga tax ñoom ñaar ñëpp a nekk ci game bi, kan la ñuy feccal?
Waly.
Kon jeex na.
Mais yow ban fecc nga ci gën a sentir?
Moo fi ne Waly de.
Xam nga pas de danse yi, xam nga tey jii bu doon man la, da nga koy seetaan mais doo comprendre. Mais bu ñu nee bërët, Fadel xam na tànk bi fan lay tegu.
Ok.
Waaye.
Léegi nag ñoom dañoo bëratul, ñoom ndigg la ñor te man yoruma ndigg, man tànk laa di naan bërët. Voilà, ñoom nag loolu nag jigéen ñi la mën a wax kii ndigg bi baax na, waaye xam naa ne daal ay resol xale yi am nañ ko.
Ressort xale yi am nañ.
Waaw, rii.
Nga nekk biir ci Bastoun di liggéey. Récemment ñu dégg problème bi nga xam ni Sibéeru am na ko ak Sidi Diop, bañ naan sax xeex am na ci. Tu es bien placé.
Waaw, mais yëfu góor la rek, ñoom ñaar yëfu góor la rek. Comme Sidi Diop xalaatul ni Sibéeru mi ménagère la. Yow artiste nga xam sa image, nga dem di xeex ak ménagère, loo fa jëlee yaa ko teg sa bopp.
Ah, est-ce que nekkul da ngaa faral Sibéeru nag ndax ci biir kii bi nga nekk?
Non. Man aw ma ku may faral, man fekkeewu ma xeex bi, dama ñëw ñu expliqué ma xeex bi. Comprendre, ñoom ñoo doon xeex seen xeex. Yow man du ma nekk artiste di xeex ak koo xam ne kenn xamu ko.
Manager.
Sibéeru boo ko tapee, du génn sur YouTube, déedéet. Tapel Ndiago doo ko gis sur YouTube. Tur bi rek ngay dégg. Boo tapee Wally, fang daaj lay def. Comme nga ne Ndiago Oro, Wally mi ngi xeex ak
Ndiaga Oro.
Ay Ndiago Oro, ay dogo. Boo leen tapee dañuy génn, duñ génn.
Déedéet.
Wally boo ko tapee day génn.
Dëgg la.
Yow nag boo nekkee artiste da ngay sàmm sa image. Ay xeex ban njëriñ la am?
Kon da nga jàpp ni Sidi moo sàmmul image am.
Si sàmmul image am bay xeex. Man de barke Sëñ Tuubaa, xol romb ma ne ma nangam, dama lay baal. Su may xeex nag guddi lay xeex. Xam ne day lëndëm, ki kenn du xamul fu mu ne. Ñu xeex ndax yëfi góor la. Ñu xeex la nag xeex bu neex ndax yëfi góor la. Waaw, ay góor lañ. War nañ mën a xeex.
Mais seen comportement yéen fecckat yi, est-ce que yéen a ngi demalante diggalante? Parce que tout récemment rek yaa ngi waaj ak ki nga xam ne moo di comment dirais sax, kii fecckat bi Papa Ndiaye, am nga yu ngeen di waaj. Kon seen diggante yi yéen a ngi demalante diggalante?
Si, ñu ngi waaj ay affaires yu bari ak Papa Ndiaye ak Ameth Thiou. Amady moom suma père la, suma lépp la. Arma suma xarit la, suma mag la, suma lépp la. Man moom fecckat yëpp la amal jàmm. Man xuloo ma jeeg Paate, xuloo ma see Demba. Ndax damaa xam ne aar bi daa yàggut.
Dëgg la.
Yàggut def carrière fecc ci fecc fan la yam. Da ngay am 40 ans di fecc. Xalaatuma ko ci àdduna. Man moom xalaatuma am 40 ans di fecc. Parce que Serigne Touba. Fecc daa jëmul kër.
Dëgg la.
Ñu métier la rek, ñu nekk ci nii rek di ko exploiter. Mais après day wees. Mooy xamal loolu booy yi. Nga dem fecc yàggul de. Ku ci mën a profité ni ci profité, surtout njàpp. Comme jóge na ci bërëb dem ci bërëb. Lu ci mën a profité da ko profité.
Mais est-ce que transhumé boobu dina tax nit am ci yow confiance, jóge ci groupe ñëwaat ci groupe, est-ce que di nga fa nekk à l'aise?
Ah.
Parce que wóolute mën na cee bañ a am.
Non, loolu amul lu sax du la wóolu de. Barke Sëñ Tuba, yaay def nag lu la wóolu. Ndax yaa jóge ci groupe, àdduna yëpp déggoon na nga naan kii mooy sama papa ak nangam ak nangam. Tey nag boo demaatee fee ne kii mooy sama papa, dañ lay ragal de. Parce que Serigne Saliou ñoo tax nit da nga yor benn kàddu. Dañ lay ragal de. Bu yeboo nag lu mu mën a toog foofu liggéey fa. Dafa toog liggéey maanu gumba doxlu. Jàpp ñàmburam di toj chaîne bi di ñibbi. Man daal su ma koy conseillé, xam lu ma koy conseillé. Zéel même bu dee 5 secondes nga am ci kaw chaîne bi, sama 5 secondes boobu naa fexe ba nit ñi bëgg ba ma toj ci chaîne bi. Bu ma paree nag, pare naa, jël naa sama kase, ñibbi naa. La détail di am fekkewu ma. La ñuy wax fekkewu ma. Kenn du la dugal.
Dëgg la.
Après dinañ ne kii daa am fula. Man ba may répété di fecc Oscar, xam nga Oscar da ngay répété ba pare, ñu pare toog foofu. Man répété naa, pare naa, man aw ma sax jotu toog di waxtaan. Répété naa, pare naa. Man sama man tax man dama nekk fecckat boo xam ne bëriwuma fréquentation. Parce que sama fréquentation suma kër la fii ak kër Bass Thioung, jeex na. Keneen ku taxaw ne fa damay fréquenté, da ngay wax lu la neex. Fréquenté wu ma kenn, doomalu ma benn artiste. Kon nag artiste bu ma ci bàyyi, ça me fait ni chaud ni froid.
Ana lan la Fadel di wàcc?
Ndax joxuñu ma Ma lekk, joxuñu ma ma naan. Fayuñu ma it. Bassung moo may fay ak Ibra Naajo. Ñoom laay liggéeyal. Ñoom ñaar. Comme ñooñu bàyyiwuñ ma, yéen ñeneen artistes yi bu ma ci bàyyee ba may bloqué.
Kon danga cee dudd ay bloqué.
Waaye yow, fii am artistes yoo xam ne dañuy xuloog say li la poros ba pare bloqué la. Man ku ma bloqué ma bloqué la. Ku ma joxuma lekk joxuma la, soo ma bloqué ma bloqué la. Loolu dafa valable pour artistes yëpp. Man ku ma bàyyi ma bàyyi la. Ku ma woo sa mbir na ma ñëw toj ko ba mu def ba mu neex, toj ko ba mu neex. Waaye mais ku ma ci bàyyi nag ma bàyyi la. Artistes yi nañ nekk ni te respecté seen fecckat yi.
Dëgg la.
Fecc daa métti, ñun nañ ñu respecté quoi. Voilà.
Ana lan
di jox cër fecckat yi, di leen jox. Jox leen seen gëdd. Bu fecckat yi feccee ba pare, nañ leen jox li ko war.
Dëgg la.
Ñu mën a yóbbu seen kër. Xalaatal nit nga jox ko 20 000 wala 5 000 francs, du sooy génn foofu muy jeex. Hamburger ngay jënd bu 1500. Mu des ñaata ci 5000 yi?
4500 jus daal di ñëw.
Bu pare kalandoo ngay laal lu 300 ñibbi wàcc Patte d'Oie dox. Sinon boo ñëwee doo jox seen waa kër dara de.
Waaw.
Mais loolu dafa métti.
Dëgg la.
Mais ñu bëgg a jàpp loolu, jàpp ñu fecckat yi ñun ay monstre fobeere. Pour lan? Ñun duñu ay monstre fobeere de. Ñun du ñuy jàpp du ñuy dal, daa métti de, barki Yàlla. Ñun dàll bu baax mënuñu ko am parce que dàll ngay feccee. Doo def tànku nen di ko fecc, dàll bu baax mënuñu ko am. Moo tax man demoo sama néeg, man damay jënd chaque jour, ma jënd saa yu may gisee damay jënd daal. Man saa yu may gisee damay jënd daal. Pour lan? Kon nañu respecté.
Mais est-ce que respect boobu noonu kii ngeen ko seen bopp carrément, am lu ngeen di bañ, am seen association demalante dikkalante, est-ce que nekkul loolu moo tax gars yi gën leen a yombalal affaire yi?
C'est que fecckat yi nag Fecckat yi nag ñoo gën a foo.
parce que nee na yéen a jubóowu seen biir. Waaw.
Danoo foo de. Man sama wax du ma ko nëbb, fecckat yi danoo foo. Da nga ciy wax ak ni suba mu xëy toog dina toogee fee. Moo tax waxuma ak benn fecckat, dama leen di sàndil nii rek. Mu dem rek, mais man maay sant Yàlla de. Man maay sant Yàlla bu baax. Bu yeboo nag booy nouvelle génération bii nan bàyyi foo gi, ndax xamu tax des fois nit woo la clip, nga ne waxaale, nga ne ko fay ma 100 000. Ñu dem woo beneen fecckat bi, kooku ne ko jox ma 20 000.
Différence.
Kon fecc loolu du foo.
Foo na.
Moo tax joru ñoo kaasal quoi, dañ leen di kaasal, mais danoo foo ba pare. Fecckat yi nouvelle génération moo tax ñu dëkkal ñu ci lu ne, barke Sëñ Touba. Nit da ngay respecté sa bopp, xam fooy teg sa tànk. Fecc rek, booy fecc rek, lu lay njëkk a adressé mooy baatub góor jigéen, góor biy fecc, loolu lay njëkk a adressé. Boole ci nag ngay bàkki bàkkan ak ay nopp ak man sama nopp yi ngeen gis ni bënnuma ko de. Man bu kenn jël sama exemple, li ngeen gis ma lonq nii, ay lonq la xola, su ma defee nii day deñ, ay kepp la kepp.
Waaw, pour style.
Kon xam ngeen ni kon maa gën a man damay xalaat lu may def. Sama yaram bi doo ci gis bind tatouage, man tatouage ma sama yaram. Bënnu ma nag nopp, xam nga nopp rek, nopp rek bu mën nga ko bët mu bënn.
Dëgg la.
Bënnu ma nopp ndax ëllëg damay dooni kilifa. Damay yori jabar, damay yor ay doom. Naan naa Yàlla nag fecc ba bàyyi fecc, ñu ne sa papa de, ah, nit ku yiw la woon, sa papa nii la meloon, fecc na ba bàyyi fecc, kenn déggoo ko ay, kenn déggoo ko. Ñaan naa Yàlla loolu. Mais booy nouvelle génération bi xalaatuñ loolu, seen bànneexu bakkan lañ demee. Ñooy tax ñuy wax ñu ay góor jigéen nag, lu ne ñu koy wax. Nañ ci bàyyi xel. C'est que nag kaasal fecckat daa métti. Daa métti trop ndax danoo réglé wut. Barki Sëñ Tuubaa, da ngay kaasal nit mais dafa nan respecté.
Dëgg la.
Lan la ñuy njëkk a wax? Fecckat yi nangam, fecckat yi nangam, fecckat yi nangam kese ngay dégg. Man am naa fula joo xam ne su may waree fecc, su ma yëre fecckat bi laay jël sol ko. Kenn mënul wax ba leneen dugg sama nopp. Su ma paree ci fecc bi nag, pare naa ci yére bi laay jël lonko ne su ma la rombee sax doo nekk kii fecckat la.
Dëgg la.
Bañ na ko, man su nekkul damay jouer bopp nen du ma ko génn ci mbedd. Damaa tent. Mënoon naa di génn ñu appel naan fare la nga ne man new ma ci loolu. Man fecc des fois sax du ko sama nekk, man mbaxana paaj laa ci yor. Su ma waree génn, jël naa mbaxane sol sama bopp, bëgguma sama dara feeñ. Parce que Fecc jiw ma. Su ma waree fecc nag, su ma demee ba fu may jouer, dinaa suñu sama mbaxane teg, ñu xam ne artiste bee fi ne.
Dëgg la.
Su ma si paree, pare naa si. Solaat suma mbaxane, ñu xam ne artiste ba fi nekkoon pare na fa. Loolu dafa war a yee ñu bari.
Ana
Xam nga lan moo ma gën a yee ci loolu? Parce que mus naa ànd ak Bassung benn spectacle, ñu dem playback, fekk fa Saaneex. Saaneex jour boobu, loolu la maa yee ba tey. Saaneex bi ngay gis ci théâtre bi ak Saaneex bi ngay gis président, c'est diamétralement opposé. War na Sëriñ Bamba. Ma ne waa xoolal kii ni mu mel ci théâtre ak kii ni mu mel fii.
Ban différence la am?
Parce que dama Saaneex bi théâtre ak a neex di def lu ko neex, mais Saaneex bi ma fekk fee, ça va, ça va bien, pare na ci ne këj, kenn yabu, kenn du ko xool ma ne kii non. Loolu dafa maa touché. Moo tax nit fa la war a nekk. May wax nag booy nañ bàyyi xel ci loolu. Respecté seen bopp. Fecc mun ngay fecc, def say manière, def lu la neex. Man maa ngi nii may fecc di def ay manière, def tout. Mais teewul ni góor yàlla laa.
Dëgg la.
Ci doruma ci dara loo xam ne dañuy ñàkk fayda. Man na ko Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Kon mooy yaakaar Sëñ Tuubaa dafa fi ñàkk fayda. Man xalaatuma ko ci àdduna. Waaw.
Fadel, ana yan projet lay waaj luy neex Sénégalais yi, pas fecc bi kese?
Yeah, man ma nag pour l'instant fecc rek laa focus ah. Yeah, maa ngi ci fecc bi.
Taasu bi nag pare goo ci pour dugg ci?
Non, gars yi bàyyi ma, gars yi bàyyi gars yi rek ñu taasu parce que sama baat bi mel ni moteur. Bàyyi ma sum daal suy dinaa jël micro bi taasu wax. Def noonu ambiance, mais pare naa ci, pare naa ci ah. Man du ma taasukat, fecckat laa. May fecc, su ma paree pare naa ci, ñu jox ma suma kase mu ñibbi ah. Waaw.
Ana lan ngay tàggatoo?
Amaatuñu ñoom événement ci fin d'année bi, comme keroog jógee ngeen Gossas.
Waaw, jóge nañ, dem nañ Gossas le 23, le 24 ñu ngi woon Louga, le 25 ñu ngi woon Saint-Louis. Ñu war a ñëw démb, waroon nañ jouer, mais affaire bi après daa am lu ci kii, joué wuñu. Le 30 ñu ngi war a dem fee Tëngéej. Bass Thioung ak Viviane. Yaay le 30 bi incha allah. Le 31 ñu ngi Thiès. Waa Thiès duñu xaar nag bu baax a baax. Waaw, waa Thiès nañu xaar le 31 incha allah. Waaw. Waroon naa tamit le 30 mi ngi Fatick, le 31 mi ngi Five. Waaw, parce que man ñooñu laay liggéeyal, ñooñu laa xam seen emploi du temps.
Dëgg la.
Waaw.
Ana lan ngay tàggatoo rek ci dalal bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Univers Info.
Univers.
Di leen sant ndax sonal naa leen. Émission bi waroon nañ ko def bu yàgg ndax, mais xam nga rek.
Tournée yi.
Tournée yi ñoo ko waral. Ma leen di jégalu bu baax.
Am benn problème.
Di nuyu ñëpp. Di nuyu sama patron Bass Thioung, Ibra Naajo, Sibéeru Zé Maria, Tafa Ndiaye, Ousmane Thior. May nuyu daal ñëpp ñëpp ñu may liggéeyal.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu suñu waa kër yëpp yëpp. Suñu waa kër yëpp, xale yeeg mag ñeeg ñëpp. Waaw. Waaw, ñii sumay jarbaat lañ. Amina, Youssou, Ndey Fatou, Bas. Suñu kër nga man fidèle ba tuddee Bas doom suñu kër.
Macha allah.
Bas Thioung bu ndaw, Awa yaayam. Fatou kee nag mooy defar suma néeg Fatou. Su ma génnee mooy defar néeg bi moom nice. Waaw.
Ah, merci beaucoup donc.
Ñii nag samay doom lañ ñoom it.
Macha allah.
Samay saal lañ nekk fii. May ànd ak ñoom di liggéey, di fecc, ñoom ñëpp ñu ay fecckat.
Dëgg la.
Ñu war a dem ni benn tournage léegi nii. Waaw. Mais di nuyu bu baax yéen sama siste yi. Waaw Mais nag fecckat yi, suñu période la de, dañ profité de.
Merci beaucoup. Dañoo xew.
Waaw, ñu ne instant yi nag suñu fecckat yi dañoo xew. Waaw. Jàpp soo. Séeréer rek. Zimo séeréer rek. Waaw.
Donc merci beaucoup. Comme ni ñu ko faral defee saa su ne, daw leen ngeen abonné, aimer, liker, partager. Bu ko defee information yi ngeen koy jot à temps réel ici ailleurs sur Univers Info TV. Merci.
Mais.